Accéléré léeg-léeg sama biir bi da ciy métti moo tax. Ñu dem. Gis ma ko de. Aywa. Wa yabal nañu ba tey rusulan ay ndaw. Xad qasasnaahum nettali nañ leen alayka ci yow min qablu la jiitu. Yenent yi bëri na. Wa rusulan ak ay ndaw yoo xam ne lam naxsusuhum nettali wuñu leen alayka ci yow. Ñii tudd naa seen tur, ñii tudduma seen tur, ndax 124 000 lañu te Alxuraan li ci ñëw 25 rek la. Bëri nañu. Wa kallama waxanaa allahu yàlla Muusa, yent yàlla Muusa waxante boo xam ne amul intermédiaire. Taklima ak waxante. Rusulan ñu nekk ay yeneen mubasirin mbir moom ñuy way bégle ci aljanna. Ku def nangam am nangam. Wa mundirin ak mbir moom it ñuy way xuppe ci képp koo xam ne dafa wedd. Lu tax? Li àllaa yakuna ngir ñàkk a nekk li naasi ñeel nit ñi xujjatun aw lay woo xam ne mën nañ kaa tëral ca kanamu yàlla. Xaw ma woon, di yëguma woon, dégguma woon baada rusul gannaaw ba ñu yónnee yenent yi. Yàlla day bañ ëllëg kenn dikk naan xaw ma woon. Wa kaana mësul dañ di ne allahu yàlla aziza di aji nag ci nguuram, waaye xakima di aji teg mbir fa mu yelloon. Laakin waaye yàlla allahu yàlla yasadu dana seede sëg yenent yow yenent bi bi ma anzala ilayka ci lim wàcce ci yow ci alquran. Anzalahu wàcce na ko mu làmboog bi ilmihi ci xamam moom yàlla. Wal malaay ak malaayka itam yashhaduuna daañu seede ñeel na la yow yenent bi alquran yàlla moo ko wàcce ci yow. Wa kawaa doy na billaahi ci kilifa gu doy ni yàlla shahidan ci seede. Wax dëgg yàlla, yàlla doy na seede, doy na sëkk ci seede walis leneen da ca bokk. Nee na inna alladina naka gaaye nga xam ne kafaru weddi nañu wasaddu ñu wàññi nit ñi an sabilillahi ci diine yàlla ji, ñoom de xad dallu sànk nañu dalaalan ak cànkute baida gu sori dëgg. Nee na inna alladina naka gaaye nga xam ne kafaru weddi nañu wa zalamu tooñ nañu. Dama ne ma waxaat ko. Lam yakun nekkul allahu yàlla li yaxfira lahum pour mu leen di baal, wala nekku fi moom yàlla li yahdiyahum pour mu leen di gindi di leen wan tariqan aw yoon ila tariqa jahannam, benn yoon dong la leen mën a wan. Xaalidiin mbir moom ñuy way sax fiiha ca sawara soosu abadan ba faw. Wa kaana mësul dañ di ne wa kaana loolu kon zalika dekkal googu muy dekkal ak dugal googu mu leen dugal jahannam yasira lu yomb la alallahi waral yàlla. Yaa ayyuha nnaas yéen nit ñi xad jaatkum ñëwal na leen ar rasulu yenent bi dikkal na leen bil xàq ci dëgg min rabbikum mu bàyyi ko ci seen boroom. Faaminu gëm leen, gëm googu de xayran lakum moo gën ci yéen. Nangu googu ma santaane su ngeen nangoo de mooy seen jàmm. Waaye wa in takfuru su ngeen weddee ba ngeen nangu fa inna allaha naka yàlla fa inna lillahi yàlla moo moom maa fi sabawaati li ci asamaan yi lépp mooy boroom, wal ardi ak li ci suuf lépp mooy boroom. Wa kaana laahu aliman xakima. Ne yaa ahlal kitaabi yéen ko téere yéen laay wax, yahut ak nasaraan yéen laay wax. Laa taxlu bu leen teeŋal di jéggil dayo, dégg nga am fii diinikum ci seen diine ji, di teengal diine ji di ci boole lu ci bokkul, loolu bu mu ci am. Teengal gi nag moo yóbbu bañ wax na yonent yàlla Isa yàlla la, doomu yàlla la, yàlla dikk nag di wax na loolu nekkul. Dégg nga kon bu leen teengal fii diinikum te wala taqulu bu leen wax itam alallaahi waral yàlla illa al xaq lu dul kàddu goo xam ne kàddu dëgg la, fam yem lu ci yent yàlla Isa yem leen ci. Mu leeral mbiram yent yàlla Isa ne innama almasiixu duma lu dul masiix Isa bnu Maryam rasulullah ndawal yàlla la, wa kalimatuhu baatu bi yàlla la boo xam ne alqaaha yàlla jotale na baat ba ila Maryam Wa ruuxun, ruux la, minhu, bu bàyyi ko ci Yàlla. Waxoon lañ minhu googu nag du libtidaaiya, du tabiid, waaye di nga maam idaafa rek la, maanaam bàyyi ko ci Yàlla. Dégg nga? Bàyyi ko ci Yàlla da kaa daafale boppam noonu rek. Idaafa boo xam ne idaafa pour teddal la, ndax maa nga bàyyi ko ci diw, wala surga diw bi ñëw na, te diw nekk borom daraja, yow ma wax loolu da ngay amaale ci bës bi. Noonu rek la. Faaminu, gëm leen, billaahi, ci Yàlla, wa rasuli. Wala taqulu, bu leen wax ne yàlla yi salaasatun, ñetti yàlla la. Yént Yàlla Isa, yaayam ak Yàlla. Déedéet, wantahu. Su ngeen daytaloo daal, xayran lakum, moo gën ci yéen. Innama Allahu, xamal ne Yàlla, ilaahun, yàlla la, waahidun, bay benn. Subhaanahu, tudd naa selloog Yàlla, an yakuna, muy nekk, lahu, di ñeel Yàlla, wala dun de. Yàlla lahu, ñeel na ko, maa fi samawaati wa maa fi l ard. Wa kafa, doy na, billaahi, ci Yàlla, wakiilan, ci sukkandikoo kaay. Dégg nga bu baax. Nasaraan yi dañu mës a ñëw ci yenent bi, naan kaa yow daal da ngay wax ne suñu waa ji jaamu bu Yàlla la, ndaw bu Yàlla la. Yenent bi ne ah, loolu koy du gàcca, mu nekk jaamu Yàlla ak ndaw bu Yàlla, loolu koy du gàcca. Moom boo ko ko waxoon di yent Yàlla Isaa, da kay nangu. Lan yastankif, mooy du jom-jom lu almasih, yent Yàlla Isa, an yakuna, ci mu bañ a nekk, abdan, di jaam, lillaahi, ñeel Yàlla. Wala al malaayikatu, malaayika yi du ñu jom-jomlu. Al muxarrabuun, ñey way jege borom bi, ñoom it du ñu jom-jomloo nekk, bañ a nekk jaamab Yàlla. Wa man yastankif, képp koo xam ne dafa jom-jomlu, an ibadatihi, di rëy rëylu bañ a jaamu Yàlla, wa yastakbir, muy rëy rëylu, fa yaxsuruhum, dana leen fang, ilayhi, jëmale ci mu, ilayhi, jëmale ko ci Yàlla, jami'an, ñoom ñëpp, yowmal qiyaama. Waaye fa amma alladina, ndaal gaa yi nga xam ne amanu, gëm nanu, wa amilu saalihaati, ñuy def farata yi ak naafila yi, fa yuwaffihim, dana leen matalal moom Yàlla sunu boroom, ujurahum, mooy jullit ñi góorgóorlu di def lu baax, seen fay sunu boroom dana leen ko matalal ba mat. Wa yaziduhum, dana leen dolli moom sunu boroom, min fadli, ci mbaaxam. Mooy ëllëg daa leen fon loo xam ne bët mësu kaa gis, nopp mësu kaa dégg, xel mësu kaa xalaat. Waaye waa amma alladina, ndaal gaa yi nga xam ne istankafu, ñu ngay jom-jomlu, wastakbaru, ñuy ngand ngandlu, bañ a jaamu Yàlla, di rëy rëylu, di woote jomba ñaaw, ñu ngi ci njuumte. Nañ arrière. Ñu ngi ci njuumte kat. Loote fa yuadibuhum, dana leen duma, Allahu, Yàlla sunu boroom. Déedéet, man nag gis nga bu ma yàkkamtee rek daanaka moo xamante ne may def adaaban, ay duma, aliman, yu métti métti. Wala yajiduuna, te duñu am, lahum, ñeel leen, waliyan, kenn ku leen di méngoo, di leen défendre, min dunillah, ku dul Yàlla, wala nasira, du caage ne kenn ku leen di dimbale. Yaa ayyuhan naas, ñëpp la wax. Xad jaakum, dëgg-dëgg ñëwal na leen yéen nit ñi, burhaanun, ay lay, min rabbikum, yu bàyyi ko ci seen boroom, yi wane ne yenent bi yenent la. Wa anzalna, wàccee nañu, ilayka, ci yow yenent bi, nuuran, leer, ilaykum, ci yéen jullit ñi, nuuran, leer, mubiinan, bay aji fésal leer googu te mooy Alquran. Fa amma lazina, daal gaa yi nga xam ne, amanu, gëm nañu, gëm nañu billaahi, ci Yàlla, waatasamu, ñu ngoy langaamu, bihi, ci Alquran ji, fa sa yudxiluhum, dana leen dugal moom borom bi, fi rahmatin, ci yërmande, minhu, bàyyi ko ci moom. Dégg nga? Wa fadlin, ak ku mbaaxam, wa yahdihim, dana leen gindi, ilayhi, jëme leen ci moom, siraatan, ci yoon, mustaqima, bay aji jub. Mooy Yàlla dana leen teg ci aw yoon. Xam nga sànq geen bopp saar bi am na masala mu ñu fa doon laaj ci kalaala. Kalaala nag nu ñu koy doon ne koo xam ne dafa faatu, bàyyiwul yaay, bàyyiwul doom, waaye lim bàyyi mooy frère wala sœur. Nu ñu koy doon ne loolu la saar yu tëjee. Yastaftuunaka, daañu la laaj ci kalaala. Xul ne leen, Allahu, Yàlla deey, yuftiikum, dana leen ubbee, fil kalaala, ci kalaala. Ñu ne ko lan mooy kalaala? Mu ne in imruun, bu fekkee ne nit, halaka, génn na àdduna, laysa lahu, amul, waladun, benn doom, walahu, waaye am na nag, uxtun, mbokk.
Mbokk moo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, wala ñoo bokk baay, wala ñoo bokk yaay. Bu boobaa falahaa ñeel na mbokk mu jigéen ma nisfu maa taraka, genn wàll li fi waa ji bàyyi. Alal ji dañ koy xaaj ci digg bi, jox ko genn wàll. Woo moom mbokk ma yarisuha, dana donn léppam. Bu fekkee bu góor la. Uxtu bi nag mooy doonu lee. Wa in lam yakun, bu fekkee nekkul laa di ñeel wala dun doom, bàyyiwu fi doom. Fa in kaanataa, bu fekkee ñam fi bàyyi ñaari mbokk yu jigéen la, ñaari sëru jigéen la, is na yee ñaar wala lu ko ëpp, kon falahuma ñeel na leen sulusaani, ñaari sulus ba, ñaari sulus yi mimma taraka, ci li fi waa ji bàyyi. Wa in kaanu, bu fekkee way doon nii nag, waa ji dafa faatu, bàyyi fi baay, bàyyiwu fi yaay, bàyyiwu fi doom, bàyyiwu fi, dégg nga maam, jabar, façon yooyu, bàyyiwu fi dara. Waaye li mu fi bàyyi rek mooy ay mbokk yu mbokk ak ndey ak baay wala baay kese, tañ nekk ay góor ak jigéen, góor ñaar, jigéen benn lay doon. Wax ji loolu lay tëjee mu jeex. Moo tax wa in kaanu, ndegam nekk na ñoom ña war a doon, ixwatan di ay bokk, rijaalan di góor, wa nisaan ak i jigéen, ay góor ak i jigéen képp la, fa li zakari ñeel na góor ca ñoom mislu hazzil unsayayni, comme ñaari cëri jigéen. Yu bay na dafa leeral allahu yàlla lakum ñeel leen lépp lu ngeen soxla ci seen diine ji ba mu leer, miraas ak lu mu mën di doon, an tadillu, pour ngeen ñàkk a sànq. Wallahu yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in, ci lu ne. Sadaqallahu azim. Ñu jàng fatiha, salatul fatiha, def ko hadi yéen.